Nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen ndokkee ci at mu bees bi ñu dugg, di atum hijriya 1444, ci atum gàddaay ba. Ñu joxe ci quelques commentaires, def ci ab njàngat te ñëw dellu, ndax mi ngi bëgg a guddi. Ñu ne boo jëlee li ñuy wax xalbu, di xol, te Yàlla nee na moom dong mooy lieu bi nga xam ne moom la xaj ci doomu aadama, muy jàpp 132. Nga jël aqlu bi nga xam ne bépp muskàllaf buñ lay togg jëf xel a tax, ko amul xel bokkoo. Ñu yokk ci ruux bi xam ne moo tax ñuy dund, ku sa ruux dem ñu yóbbu la ca sëg ya. Yokk ci jism bi ni wax la koor, li nga xam ne moom ngay gis ci nit ki, lii doo ko gis, lii doo ko gis, lii pour nga gis ko problème la, appareil moo la koy may. Kon lii ngay gis, lii tamit doo ko gis, muy sirru di secret bi Yàlla def ci biir doomu aadama, cellule yeeg ñun ko mën a waxee, foofu laa cay yem. Lépp ab mbóot la ko ci Yàlla def ci doomu aadama. Boo ci yokkee mujjibu bi, mu jox la année bi ñu nekk di 1444. Lii lépp boo ko additionné, loolu la lay jox. Mu wàcc jàpp lii: Allahu hayyul qayyum samadu zul jalali wal ikram, di 1444. Kon année bu barkeele leen dugg ci kàttanu Yàlla, année bu jare yëngatu, ndax ku ci def dara sunu Borom barkel ko. Yaatiha rizquha ragadan min kulli makaanin. Léegi fi nu jëm mooy boo jëlee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 92, Zul Jalaali wal Ikram, Zul Jalaali, Zul Jalaali. Nga jël Ababacar, waxuma Aboubacar nag, Ababacar 226, Ababacar. Omar 310, Ousmane 661, Aliyun 110. Boo additionné lépp mu jox la 1399. Lii multiplier ma ko fois 4, 1399 fois 4. Ah, 5596, waa kay, plus 1444, 7040. 7040 mooy lan? Waa kay waay, ku wax loolu? Ah, très bien, macha Allah. Dem day làqatu rek. Gis ngeen doole ji làqatu ci Quraysh. Moo tax jàng ko baax na, waaye jéem ko décortiquer tamit mooy tax nga gën a gëm Alquran. Ba tey boo jëlee Allahu wahaabu, du 80 la, soo ko multiplier 80 fois 88, di bokk na ci li yokk tax ñu indi ko ngir fas yéene koo jàngale jullit ñi barkeelu ci, ndax mën na laa yokk ngëm Yàlla, mën na laa yokk ngëm Alquran. Ni ñu koy liggéeyee mooy li ilaafi Qurayshin ngay bind aaya bu nekk Nga bind dugal ci aaya bi sept fois. Yaatiha rizquha ragadan min kulli makanin. Jàngale woon naa ko ci taaxaa, mais dama yàkkamti woon ba décortiquer ko mu ko woon nii. Li ilaafi Qurayshin du benn aaya la. Nga taxaw foofu, nga bind aaya bi juróom-ñaari yoon. Ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi du aaya, juróom-ñaari yoon. Fal ya'budu rabba hazal bayt, juróom-ñaari yoon. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum, aaya bi juróom-ñaari yoon. Muy benn Qurayshin, nga bind ko noonu ba muy juróom-ñaari Qurayshin. Bu fekkee bëgg ngeen xaalis. Soo paree nga teg ci xaatim bii. Noo ko dugalee baax na, parce que man Kamatra laa koy dugalee, yow tam noo ko dugalee baax na. Bu ko defee, mais nag am na ci ñi xam xaatim, am na nun koy duggee, parce que boo jëlee bii 1276, bunt bu ne rek da ngay yokk 11. Léegi da ngay seet yow bii ban moo ci yokk 11, mooy deuxième bunt bi. Bi ci yokk 11 mooy troisième bi, ba keroog ngay génn. Bu fekkee respecté nga xaatim bi, boo ko respecté wul nga bind ko ni Kamatra. Bu ko defee 11 rek moo ci yokk, bu ci nekk 11 moo ci yokk. 1375, ah. Aywa, première colonne bi fees, kii 7 la, kii 6 la. Deuxième colonne, 0 4 5 1, 3 5 3 1. Aywa, 1 4 4 1, 9 0 3 1. Aywa, 4 7 4 1, 2 1, 0 3 4 1, 5 1, 1 3 3 1. Waa kay, 8 0 4 1, 6 9 2 1, 4 6 3 1. Aywa, 2 5 4 1, 0 2 3 1, 2 4 3 1, 5 8 4 1, 8 9 2 1, 6 8 3 1, 2 5 1. Voilà. Li ilaafi Qurayshin, nga bind yaatiha rizquha ragadan min kulli makanin. Dina leen dikkal wërsëg, xéewal yu bari bari ci bërëb bu nekk. Nga bind ko juróom-ñaari yoon, eggalewaat, jël deuxième aaya ba dugal ci aaya bi juróom-ñaari yoon, ba li ilaafi jeex, muy benn li ilaafi. Nga def ko noonu ba mu juróom-ñaari yoon, nga bind xaatim bii. Noo ko dugalee baax na, l'essentiel mooy na ceere rek. Soo paree nga calculer colonne yi, colonne bu nekk lii moo ci war a nekk. Adadu Qurayshin 7040 moo ci war a nekk. Bu wàcc bu nekk rek 7040 la war a doon. Su matu rek seetal fu fët am. Bu ko defee nga def ko saafara wala def ko xàmb teg. Saa boo ko laalee, saa boo ko laalee moom nga jàng sóoratu li. Keroog sama benn góor ndeysaan daf ma woo ne ma dafa am sama benn waay Daf may wax ne am na secret Xuraysin, waaye nee na su ma ko joxul 1 million du ma ko jox. Ma ne ko du sa WhatsApp baax na? Mu ne ma waaw, ma photocopie yónnee ko. Góor gi daani ko xam ak ximmi. Waaw, dajale la ma am ak la ma amul yëpp, yónnee ma ko WhatsApp, Wave. Ma ne ko nag jaru ko. Jar teengal yi moo xewi, jamonoy teengal moo xewi, jamonoy partager secret, rawatina ak ci jullit ñi ca lan tollu. Ndax ku ne xam na ne nit ñi moom man ak ñëpp a ci yem, ku ci nekk matériel jiital na la, conditionnel la boo xam ne tey ku mu doon ci ñun bu dépasse nekku sa poste tey nga dof. Ñun ñëpp nag, ñi ci am jom laay wax boog, ñi ci am jom, waxuma ñi nga xam ne dañoo ñëw rek wéeru ci kaw ndaw si de, mais ñi nga xam ne ñoom wóor la leen seen kër lu fa dee ñoo koy rey, xorom sax bëgguñ seen soxna jënd ko, mu dem ba guddi 11 heures, 10 heures, 11 heures jëm minuit te yoroo dara sa poos, dof ngay def ci saa si. Waaw, parce que yaa ngi xalaat rek boo xëyee soxna si na la nijaay dépense bi, te mënoo xëy di fajaru kenn. Kon da ngay fajaru ba fajar jotee. Waaw, da ngay fajaru ba fajar jotee. Jar na ko bind ko wala nga bindulu ko. Waaw, nga bindulu ko. Soo ko mënta bind, jàpp ko rek nga neexal oustaz mu bindal la ko, nga teg ko 79 Xuraysin yàggul. Lii mooy adadu xuruuf yi. Adadu xuruuf yi Xuraysin 79 la. Am ñuy wax kum tuyu, ñii di wax Yohanidu, ñu naan mooy doomu, mooy yaayu Moussa, mais déedéet, du yaayu Moussa de. Yaayu Moussa Yàlla da ko joxoon tur. Tur ba mu ko jox mook li fi sëñ bu baax bay bind léegi ñoo tolloo lim. Tur bi li lay jàpp 4508. Boo calculé bismillahi lazi laa yadurru, lii la lay jox égal 7 jalaal. Tur booba 24 lettres la, 24 tomb la. Moom la Yàlla joxoon yaayu Moussa, na ko sànni ko ci cin li, tuddal, jàngal tur bi nga sànni sa doom ci cin li. Moo jàng ko benn yoon, sànni ko ci cin li, dara. Waaw, faa la commencé, waaye foofu laay yem, ndax du lu ni maye daal, te bëgguma xel nit ñi nekk ci ba pare ma tas yaakaar. Mais pour wax la rek ne Yuuxaani du turu yaayu Moussa, du moom. Waaw, tur ba faa la commencé, 24 xuruf la, 24 tomb la, ñoo tolloo net. Waaw, ñu koy booleeg aaye bale yaa Yaxya xuzul kitaab. Waaw kay, boobu mooy tur bi. Soo ko jàngee benn yoon, boo dugalee sa loxo ci cin luy baax doo lakk. Waaw, ataaya lu mu tàng-tàng mën la ko joxe, bu la neex nga jàng ko ne ko furaax teg kaas bi, gaa dañ lay xoolaat. Waaw, mais ñu yem ci bii en attendant. Boo jëlee lii, gis ngeen lii rek sirru la. Lii sirru bu rëy la, tur Yàlla bu rëy la. Bu ngeen jëlee doomu la mu xana jaxadin bi, bu ngeen ci boolewul lii, ñoom lax tax tiilun, max tax tiilun, xax tax tiilun, yooyu boo ko wàññee ba mu jeex, mu ngi lay jox 1389. Aleyna waaleykum salaam. 1389 yi tur Yàlla la. Moo tax laaj na des fois tamit nga firee Alxuraan ci beneen façon, ndax tey fi mu toll nii lii ilaa fi laay firi nii, te nekkuma fa naan li ilaa fi xurasin ilaa fihim, déedéet. Dama leen di wax rek li saar, lenn ci li saar bi ëmb. Waaw, boo jëlee Muhammad 92, aba sallallahu alayhi wa sallam, Ababacar 226, Omar 310, Ousmane 661, Aliyun 110, mu jox la 1399. Nga dar ba ko ci 4. Bu la neexee nga jël 4 malaaka yi, bu la neexee nga jël 4 téere yi, bu la neexee nga jël 4 xibla yi, yokk ci 1444, mu jox la li ilaa fi Qurayshin. Moo tax foo ko jàng ñetti yoon sa aajo faju na, nga gëm ko nga ñàkk ko gëm. Waaw, li ilaa fi Qurayshin, booy génn jëm foo ñemewul, jàng ko ñetti yoon. Booy yéeg sa oto, jàng ko ñetti yoon, dem dellu si rek. Booy dugg sa kër, jàng ko ñetti yoon, jàmm ak xéewal, sutura. Juróom-ñeenti nag moom, macha Allah. Waaw, juróom-ñeent yi ñu ko xam duñ ko bàyyi. Juróom-ñeent yi, macha Allah. Waaw, bu la Yàlla mayee nag nga am si sirru bi di ko liggéey, fa tabaarakallaahu. Xanaa ki bëggut am dara, li salaay salaam waxoon ne ñëpp dugg aljana ba mu des ki bañ. Waaw, ba mu des ki bañ. Waaw, kii nag ko bañ am xaalis moom bul ko laal.
Waaw. Saa boo ko laalee rek jàng Li ilaafi Quraysin 79, jeex na. Yow koy fexe la bind bi àgg na. Gis nga bind bii nag, ma wax leen, bind bi défi la. Bind bi défi la de. Essayé naa ko 3 semaine mënut a àgg. Billaay wal azim, su ma juum sax du ma yëg ne juum naa. Benn bi dama bind ba pare na enfin, toppaat ko, toppaat ko, ndeke tëb naa rexlata. Wallaay.
Sept fois yi rek.
Sept fois yi pour nga bind ko. Damaa mujj jël appareil bi def ko silencieux. Heureusement soxna si di génn am fu muy dem, xale yi jàngi, ma tëj sama bunt. Def portable silencieux, teg ko fële, concentré wu ci. Boo ci góorgóorlu laa wax, du sotti, du sotti de. Fa ngay juumee doo ko yëg, di nga yaakaar ne pare nga, fekk sotte nga. Waaw. Donc aaya bu nekk ci Li ilaafi Quraysh nga dugal ci lii sept fois, muy benn li ilaafi, muy benn li ilaafi. Boo bindee Li ilaafi Qurayshin muy benn aaya, nga dugal ci lii sept, ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi, lii sept, fal yaabudu rabba hazal bayti sept, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin, lii sept, muy benn Qurayshin. Nga defaat bu mel noonu, defaat bu mel noonu, defaat bu mel noonu ba mu juróom-ñaari yoon. Mbind la de. Waaw, mbind la de. Man de li ma ci daj, ku ma koy bind loo di nga ma jox lu ko jar. Waaw, ba ca gën, boo mënee am misk ak zaafaran, maanaam safran alimentaire yi jigéen ñi toggee, ak maawul warda, maawul warda, eau de rose, nga mélangé ko. Boo mënee am tuuti misk sànni ko ci. Xamu leen ne loolu mooy raxaanu ijaaba ak bind, wala yëgu leen ko? Gars yi, boo wax ñu ne déedéet, ñoo la gën a xam. Tax ñu ne non, non, te ñoo la gën a xam. Waaw. Saafaraan, maalu ward, misk, rawxaanu bind la, day nangul bind. Waaw. Ah, man ba ma dalee bind daa kenn dafa xam kañ la. Sama pilim laa yor ak sama seringue, def sama mélange teg nee, seringue bi laas naan cap, dóor ci encre, fi encre bi nekk, dóor ci pilim bi di bind di dem. Mën nga ciy bind lu bëri. Waaw, cartouche yi laay vidé ba mu set wicc, dóor ko ci, samp ko ci pilim bi, jeex na. Da ngay bind nu mu la neexee, mbind mu sew ruuj mu nice ngay am bu fekkee mën nga bind. Waaw, day rafet ba bëgg a dee. Kii jox naa ko ci mbind bi. Te booy teg ci ndox muy seey. Waaw, waaw. Ah, daa du gaaw a seey, est-ce que dina seey sax? Waa kay. Waaw, mais dama ne di nga bind ba pare, kayit bi du tache te doo sonn. Yow da ngay bind dem rek, di bind di dem rek, fekk jeexul, fekk encre bi jeexul, pilim baa ngi bind. Waaw, pilim baa ngi bind. Waaw, mi ngi noonu. Daakaande gi bu woowee ci kayit du dañ. Moom kay da nga koy boole jaxase rek mu jaxasoo, waaye du dañ. Bu dee safraan nag, bu naan teg ci ndox mi di seey, kayit bi ci boppam sax mën nga ko dindiwaat, weer ko, bindaat ci. Waaw, mën nga ko génneewaat, weer ko mu wow, nga bindaat ci kayit bu fekkee na nga dugal rek génnee, mais bu fa yàggee nag ndox mi day yàq kayit bi. Voilà, mais boo dugalee, boo nee sabax rek nga gis mu seey, nga rocc. Bu la neexee nga rocc teg nee, bu la neexee nga nal ko def ko ci mu dem. Donc pour wane ne lenn ci Li ilaafi Qurayshin, boo jëlee Allahu wahaabu muy 80, nga dar bu ko ci xalimu, tur Yàlla bu ñuy wax xalim, 88, mu jox la Li ilaafi Qurayshin 7040. Moo tax ñu bëri biñ ko ñamee ba léegi dootuñu ko bàyyi. Ba tey bu la neexee mën nga bañ a jël wahaabu de, jëlal lii. Waaw, jeex na. Loxo Yàlla, loxo Yàlla, nga dar ko ci xalim, mu jox la 7040, Li ilaafi Qurayshin taxaw. Nga bind ko noonu, yokk ci xaatim bi benn yoon. Xaatim moom benn yoon rek nga koy bind. Lii mooy problème bi, lii mooy mbind mi. Bala nga cee pare, kii moom benn yoon rek. Soo xamul duggin bi, fii mooy bunt bu njëkk. Léegi bu ci nekk da nga ciy yokk 11. Donc 1276, bu ci war a topp 1287, 11 a ciy yokk. 1298 wala du noonu, 87, 1, 9, nga wër ko, di nga ko gis. 1298. Bii sax war naa ko vérifier parce que def naa bii du nii, parce que 1296 waru fay am. Ma xool kayit bi.
Boobu war naa ko vérifier, warta nekk 1296. Waa kay, 1400. Waa kay waay, ci bind balaa juume. 1400 la, warta nekk 1200. Ma ngoog, ci bind balaa juume. Moo tax vérifier baax. Gis nga de, gis nga ci table bi sax damay juum te demaguma. Bii 1496 la, bii mooy 1298. Gis nga ko, nga yokkaat ci 11, lu mu lay jox? 1309. Noonu nga koy toppee. 1320, boo ko wëree di nga ko gis. Fan laa ko seen sànq? Ah, ci kaw mi ngi nii. Bu fekkee ne am nga jot, noonu ngay toppee xaatim ba mu jeex. Bu ci ne 20 lañ ci yokk. Gis nga, 11 mu jox la tamit 1331. Waaw, nga yokkaat 11 mu jox la 1342. Waaw, noonu nga koy toppee ba xaatim bi jeex takk. Mi ngi nii, 1342. Bu ci nekk, bunt bu ci nekk 11 lañ ci yokk. Fii ngay génnee, defe naa 1540 bi ngay génnee. Bu fekkee ne respecté nga ordre xaatim. Soo ci xamul lool na nga bind ko nii kamaatara, du ko teree dox. Saa boo ci raayoo wala nga sangu ci, bu fekkee am nga jot sangu ba seeram tooy, nga zikkar li ilaa fi Quraysin 79 fois. Nga xool, une semaine rek laa leen may, tey benn rek lay jàngale. Mu ngi noonu, mat na sëkk. Su ko defee mën ngeen ci am, waxuma de, waxuma de, waxuma de, xunaa ngeen xaw a doylu ni man, waaye ay milliards mën ngeen ko ci am. Waaw, bu leen ñaan Yàlla dara, def leen noonu rek ngeen xool. Waaw, def leen noonu rek ngeen xool, ndax danoo toll jamonoy matériel ak alal. Seen Cheikh Tidiane Sy da doon wax ne bu Yàlla yónneewaatee yonent, bu fekkoon ne dina am, su yonent bi amul xaalis kenn du ko topp. Xaala laaw, xaala raaw, déedéet, kenn du ko faale. Moom kay il faut mu indaale xaalis. Waaw, boole ko di distribuer xaalis ñu mën ko topp. Pour wal na ne jamono foofu lan toll léegi. Du tee nag aussi ba tey nit ñee ngeeg seen ngëm nag. Waaw, ba léegi ñu ngeeg seen ngëm. Dinañ sàkk lu nu suturloo, ndax nin ko mën a waxee, conserver wala préserver seen dignité. Waaw, loolu rek a tax jullit soxla alal. Te nag dañuy faral di wax ne jullit warta am xaalis, waaye wax ju yàqu la. Non, moom kese ko war a am, moom kese ko war a am. Parce que nee naa leen fi ba tàyyi, Daawuda buur la woon, te ko wax buur tudd nguur, tudd xaalis. Suleymaan buur la woon, Ismaïl, Zulqarnayn, te ñu ñëpp ay yonent lan. Même sallallahu alayhi wasallam kenn gënu ko woon a riche, dafa doylu. Parce que moom bi ñu waxee daf na doylu mooy richesse bi gën a fort ci richesse yi, mais kenn ëpp ko woon xaalis. Koo xam ne su ko neexoon tey bu laalee portable bi ne mu nekk jamaa mu jaay ko, kon xam nga kooku pauvreul, mais dafa doylu. Waaw, yow jullit bi nag boo doyloo kenn ëppale wu la, waaye soo bëggee am tamit mën nga am. Waaw, mën nga am ci barke Alxuraan. Yaan ci Yàlla def barke. Wasalaamaaleykum. Waaw, léegi lii moom explication rek la. Lii moom explication rek la pour wane lenn ci dooley li ilaafi Qurayshin. Dama doon wax ne at mi nu nekk muy ñu koy wax 1444 ci li nu wàññ, ëpp na ko nag, mais lii leen wàññi parce que nasaraan bi génne na calendrier ba pare, ñu doog a génne suñu calendrier. Waaw, te nasaraan bi sax mënut a natt temps bi. Donc li ñu mën a jàpp ci tënk mooy at bii lan toll, 1444. Ma ne boo jëlee li ñuy wax xalbu, nga xam ne mooy xol ci doomu aadama, Yàlla ne xajuma fenn fu dul foofa. Moo tax boo demee ci sunu mbokku tiijaan yi, Cheikh nee na bu ngeen di xadara, laa ilaha illallah bi, illallah bi nay daanoo ci fii ci càmmoñ bi. Ci ñi xam dëgg-dëgg xadara, bu ne laa ilaha illallah da ngay gis ñu sànni ko ci càmmoñ bi, parce que fa la xol bi nekk, ngir bëgg Yàlla raxas fa seytaane logé wu fa. Looloo tax gis nga, moo tax booy xas dara te xamoo ko, la gënoon mooy nga maanu. Sallallahu alayhi wasallam mooy gën gi mbindéef. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, Yàlla da ko indi ngir ñun ñu bëgg Rasulullah. Lu leneen lazim bi yëpp pour ñu bëgg Rasulullah rek la. Istixfaar nga jaamu Yàlla, salaatul fatihi, laa ilaha illallah, ngir lan? Lépp nga roy ko ci Rasulullah, bëgg Rasulullah, jeex na. Wasifa même chose, ndax salaatul fatihi faa'il la, jawharatul kamal nag mooy jëmm ji, mooy jëmm ji. Nga jàng ko benn per am yoolu jaamu Yàlla at, ndax ki nga tagg la, ki nga tudd la xamoo, ki nga tudd moom la Yàlla faale. Yàlla faalewul keneen ku dul Rasulullah. Mag ñi fi tekki ñépp Rasulullah leen ma ko may. Ilay yonen, ilay yonen, anta baabullahi kulli imri ataahu min xayrika laa yadxulu.
Jeex na. Salaay salaam mooy bépp buntu képp ku jëm ci Yàlla. Ku mënti ñëw ci buntu Yàlla koŋ-koŋ, yow la kan, man la diw, koo àndal, ah man kese, ñu la di ci biti. Fii salaay salaam moo fi dugal nit ñi. Waaw, mu ngoog. Moo tax ñun soxla xol bi làpp. Nga jël aqlu di xel, mi ngi taxaw ci 200. Gis nga juróom yi, tur bi génn na ci. Am na yoo xam ne ci wax si juróom lañ koy liggéey. Soo bëggee egg ci Yàlla rapidement, doo ko liggéey semaine te eggoo. Waaye loolu taxuma jëm. Nga jël xal bu 132, aqlu 200, ruux bi tax ñuy dund. Bu dañee ci ñun, ñu ne néew nga, fu ñu ko jëmale ca bàmmeel ya, parce que amatul place fii ci société bi. Jismu bi mën a gis muy le corps, nga jël sirru, boo dajalee lii mu jox la 1389, nga yokk ci mujibu mu jox la 1444. Léegi nga jël Ababacar, a Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ababacar, Omar, Ousmane, Alioune, boo ko limee seen tur mu jox la 1399, nga dar bu ko ci 4 mu jox la 5596, nga yokk ci 1444 mu jox la Qurayshin. Billahi, allahu akbar. Billahi, gis nga doole yi xam-xamu Yàlla. Moo tax Yàlla kenn gënu ko, Yàlla kenn gënu ko xereñ. Gis nga bu la Yàlla dimbalee ba ngay afala yatadabbaruna alquran, ah, da ngay yéem. Billahi, da ngay xam ne dara du alquran karim. Waaw, xoolal fi nga jaar mu génnee la lii ilaa fi Qurayshin. Ngay jël allahu wahaabu ci 88 mu jox la lii ilaa fi Qurayshin. Léegi da ngay bind yow soxna Ramatulaay Kase, boo jëlee benn aaye ci lii ilaa fi Qurayshin, benn aaye soo ko bindee nga taxaw nga bind li juróom-ñaari yoon, nga bind ñaareelu aaya bi aussi nga taxaw ci ñaareelu aaya bind li juróom-ñaari yoon, ba saar bi jeex muy benn yoon, nga defaat ko noonu, defaat ko noonu, defaat ko noonu ba muy juróom-ñaari yoon, muy juróom-ñaari li ilaa fi Qurayshin yoo xam ne ëmb na lii, nga teg ci xaatim bi benn yoon, def ko xàmb teg. Saa boo xëyee raayu ci wala nga sangu ci, nga zikkar li ilaa fi Qurayshin 79 fois. Bunt bu tëju woon ci yow ci wërsëg dina tijjeeku ci kàttanu Yàlla. Boo demoon ban lay dimbali di nga dem bay génne asaka, doo ci def un mois te commencé woo génne asaka. Ah, man boog maa ngi ci sant Yàlla. Waaw, maa ngi ci sant Yàlla. Waaw.
Waaw, maa ngi jégalu. Nga def ko tamxarit. Fajar tamxarit.
Waaw.
Lii laa si Quraysh. 92 fois tamxarit. Lan lay
Ah.
Nga zikr ko parce que dañ ne def ko, par exemple nga lekk tey cere bi. Mais le lendemain nga zikr ko 92 fois.
Adadu Muhammad.
Te lii laa si Quraysh.
Waaw.
Waaw. Lu mu lay njëriñ bi daal.
Boo ci yokkul de doo ci wàññeeku. Boo ci yokkuwul doo ci wàññeeku. Xam nga li ilaafi dafa garaaw. Bu la Yàlla dogalee nga may nga am terrain, nga jot sa këyit ba dara desatul tabax, mu xaw a dëgër. Xam ngeen yoolu ginaar mooy lan? Ba mu fay bàyyi te toju ko. Waa kay, jëlal yool bi. Xam nga janj day jëm kaw. Demal ba seet janj bu mag rek, nga jàng li ilaa fi Qurayshin. Boo ñëwee ba ci rabba haazal bayti, nga répété ko neuf fois, ñaanal Yàlla sa kër gi sut janj bi wala mu jëkk comme ni janj bi jegee, tojal foofu nen mi nga dem sa yoon. Wa ilaa di Yàlla dina la may loo ko tabaxee wala nit ñëw tabaxal la ko. Yool kii da ngay bàyyi ba nu wéet ma décortiquer la ko, parce que kii ci yoonu kii la, basmala bu mag bi. Waaw, c'est vrai, jeudi bale ci ginnaaw. Waaw, rabba haazal bayti fa ngay yem juróom-ñeenti yoon, nga ñaan Yàlla sama kër gi na nekk R+5 wala +6 wala immeuble, door fa nen bi nga dem sa yoon, bul ko lijjante ci.
Léegi Oustaz, ñun dañu am sama frère day élevé dend.
Waaw.
Dend bi doon na ko def.
Waaw, mais ñun ginaar lan wax.
Waaw, moo tax may laaj.
Utal bu ginaar bi, yoolu ginaar. Waaw, ah waaw, ki Yàlla may mu am terrain, jot na kayit yépp ba dara desul lu dul tabax, Waaye xëy na peut-être am na jafe-jafe moyen yu mu tabaxee, moyen rek ko téye. Na jël yoolu ginaar. Ñi nekk ca àll ba nag ñoo koy faral di am. Ginaar poulet du pays, waxuma nag poulet de chair de, poulet du pays. Mu nen, boo fa ay nenam ba nen yi toj, dina am benn bu fay bàyyi en général boo xam ne du toj, da ko fay gedd, lu mel da koy gedd, da ko fay bàyyi. Loolu la ñuy wax yool. Nga jël ko, nga dugg ci àll bi nag, wural jànj. Boo amee jànj bu rëy bu mag, nga taxaw ci jàng li ilaafi qurayshin ba ci rabba hazal bayti, nga répété rabba hazal bayti neuf fois, nga toj ci nen bi, ñaan Yàlla sama terrain bi tabax ko ba mu àgg R+4, bu la neexee nga dem sa yoon. Ah non, da nga koy sànni ci jànj bi rek dem sa yoon. Day egg, day àgg. Moom kay xoolal lu war a jëg rek la. Waaw, day jëg, day jëg. Li ilaafi qurayshin at'amahum min ju'in. Yéen a ngi may dugalaat ci beneen njàngin nag. At'amahum min ju'in, boo ko bindee yaatal taa tànk ba, yaatal taa tànk ba. Bu la neexee nga def ci taam, bu la neexee nga def ci maïcha. Nga lem téere bi noonu, takk ko ci catu kurus gi, nga jël 8 fan, bis mu ne nga zikkar at'amahum min ju'in 800 fois. Boo paree, bu fekkee ne am nga foofu ngeen di denc seen régime alimentaire, su ngeen ko amee, ngeen takk fa téere bi, jeex na. Ilaa yawmil qiyaamati, kër googu dootul ñàkk njël ba keroog àdduna tukki. Dafa ca waañ ba, wala yow soo ko liggéeyee ba pare, boo amee ceeb, saako ceeb, def ko ci, bala muy jeex beneen saako ceeb. Boo demee ci dëkk boo xamul kenn, nga xiif, jàng ko rek nga xool, danaa la sëñ bi kaay añ, doo xam sax lu la woo. At'amahum min ju'in. Dama ci dëkk boo xamul kenn, xiif nga, nga bëgg a lekk. Waaw, dañoo daje woon benn ndaje xew. Loolu la def ci maïcha, dundu al maïcha. Am na xam ne baat boobu ren ci dugal mu jeex. Dund lépp ngi ci biir, yëree ngi ci biir, xaalis ngi ci biir, lekk ngi, ndékki, añ, reer, njogonaal, lépp ngi ci biir. Def ko ci, def ko ci rek, nga takk ko ci catu kurus gi nag, ci catu kurus gi. Te bëgg nañ tamit nag boo koy liggéey bu la jigéen gis.
Ah waaw, bu ko jigéen.
Non, yow da nga koy liggéey, waxuñu ko koy liggéey, ki ko liggéeyul. Takk ko fii bu la neexee, jëla téere bi épinglé ko, takk ko fii, bis bu ne nga liggéey ko 800. Moment bi nga koy liggéey yow, bu dee góor la, bu la jigéen gis, jigéen mën na ko liggéey bu ko moroomu jigéenam gis. Bëggul beneen bët bu ci tegu bu dul ki koy liggéey, rawatina ak bëtu jigéen. Soo paree, yóbbul sa fa ngeen di denc seen, wala bu la neexee amoo loolu, nga jënd, nu ngeen ko tuddee, li ni dépensé weer bi yëpp te koy dundee, ravitaillement, ravitaillement. Jërëjëf waay, man damaa jàngul nasaraan moo tax. Waaw, ravitaillement bi yëpp nga jënd teg. Boo ko commencé rek tegal, nga commencé ko. Bu la neexee na ravitaillement bi dem benn par benn, mais yow bala muy jeex rek na sa une semaine mat, wala 8 jours, 8 jours yi na mat, jeex na. Boo neexee sax, bu la neexee takk ko ci kër gi wala nga suul ko ci kër gi, jeex na. Bu fekkee ne mu amoo fooy def sa ravitaillement, suul ko ci kër gi nga seet kër gi ko fa dugg, incha Allah rabbi, di nga añ, di nga ndékki, di nga reer, di nga ñogonal, di nga sol lu rafet, di nga am xaalis.
Li nga doon wax mu dagg.
Ah.
Li nga doon wax mu dagg.
Waaw, walla waaw, benn daje famille sunu benn waay ba doon tudd rek, ñu di waxtaan lu mel noonu. Sama benn grand nga fa, ma wax ko, nekk grand bi dégg na ko quoi. Moom day kii la, ouvrier la, day dem ci dëkk yi. Nee na bis mu dem ci benn village, midi, 1 heure, 2 heures, grand bi nee na gisatuma quoi, parce que xiif naa ba xamu fu laa jëm, te chantier laa nekk. Mu ne ah, am na lu Assane waxoon, xaaral mu génn doxantu. Nee na muy doxantu nii di ko wax rek, dajeeg benn paax. Góor gi na ko: "Yow sama doom, gan nga fi de?" Mu ne ko: "Waaw, dama fi ñëw chantier." Mu ne ko: "Ba añ nga?" Mu ne ko: "Ah, añu ko ma ko de." Mu ne ko: "Kaañu leen." Nee na mu ñëw, góor gi génnal ko bool teg ko. Dafa añ ba pare woo ma téléphone, dama: "Assane, añ naa de." Man dégguma quoi. Mu ne ma: "Assane?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Añ naa de." Mu ne ko: "Añ naa mooy la?" Mu ne ma: "Non, kaay ma expliqué la." Ma déglu ko mu wax mu jeex. Ma ne ko: "Alxuraan mel noonu, du man de, Yàlla moo dëggal alxuraan." Waaw, Yàlla dëggal alxuraan, ndax jour boobu boo lekkuloon rek weddi alxuraan.
Sabab bi mooy fal yaabudu.
Ok, ma ne ko boo añuloon jour boobu weddi nga alxuraan, waaye nag Yàlla moo lay wan ne kàddam la, moo koy sàmmal boppam. Waaw, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu, jeex na. Ah.
Li ma jëkk a jàng ci daara ji.
Waaw.
Mooy muy Xuraysin si Xuraysin. Rihlata shitaa'i sayf. Moo nga wax 644. Yu bagage yi da lay yomb. Yaa ma ko jàng sëñ Cheikh.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yàlla ci Yàlla def barke.
Lu may def si téere.
Waaw.
Waaw, voilà, jërëjëf si. Waaw, jërëjëf.
Benn bi la rek.
Benn bi rek.
Benn bi rek. Déedéet, effacé wu ma, dama koy wan rek. Benn bi rek. Benn bi rek.
رحلة الشتاء الصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع.
Bul ko tëj nag ba nga pare. Lii rek laa ilaaha illallah la xamul. Kii rek laa ilaaha illallah 165 la. Waaw, 165 la. 165 la. Kii maliku la wala mulku 90 juuxin 79 la. Ni ngay bind. Nga def fii bu la neexee nga bind fi almaïcha bii firi dund. Li nga ciy bind nga tëj. Jeex na. Benn yoon rek nga koy bind nag, nga lem ko. Épinglé ko, takk ko ci kurus gi. Liggéey ko 800 fois. Ki ma ko jàngal daf na ma testé ko. Jàng ko nga dem ci dibiteri nga toog commandé. Mais yóbbaale la mën a fayal nag bu pare. Nga dem toog. Ma jël sama boobu, defe naa kilo yàpp baa ngi ci ay 3000, 3500. Xaw na yàgg.
Oh, kooku yàgg boobu yàgg.
Maa ngi dëkk Ma jël 5000 def sama poos.
As dégloo.
Ñëw jàng ko, ñëw toog. Naar bi ne ma loo bëgg? Ma ne ko yàpp. Mu ne ma ñaata? Ma ne ko kilo. Naar bi lakk. Ma ne ko teg ci benn boisson. Mu teg boisson, lakk, ñëw joxal ma, ma lekk. Lekk ba suur. Jëkk teg benn paa, ñaari paa, naar bi waxul dara, ñetti paa waxul dara, ba ma génn waxul dara. Mu ne ma boo ñimee Yàlla. Mais dama retourné waat fay ko. Waaw, dama retourné waat fay ko. Bii mooy bi ma bind nii, moom laa bindoon ci suuf. Moom laa bindoon ci suuf sëñ. Non, boo paree da nga koy suul ci kër gi wala nga takk ci buntu kër gi wala nga bàyyi ko fa ngay def sa ravitaillement. Waaw, day buy jur parce que day
Tableau bi laa bëgg a kii.
Ex goro rangé ma waaye nga dugalal ma ko.
Tableau bi laa bëgg a kii. Dafa génnul bu baax.
Ah, tableau bi xaatim bi.
Waa, gis nga de, wax jee bëri. Xaaral, waaw, Ramata Kase. Wax jee xaw a bëri ba man la ma waroon bind bindu ma ko. Tànk bi la. Ah, gars yi ñoom da ngay ree ba tas. Kii ngay yàq, kii. Kii mooy yàlla. Kii mooy yàlla. Kii moo dëppoo ak doomu aadama. Ataamuhum nii la. Kii tànk bi mooy 9. Boobu la. Bii mooy yaatu nga def ci almaïcha.
Waaw, waaw, waaw.
Ku moom ma Sëriñ Ndiaye. Waa kay.